Asalaamaaleykum, salaamaaleykum les gars, ma ñëwaat tey nag. Tey nag moom spécial Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall daa dem Seneweb def fa spécial entretien spécial, maanaam tontu Sa Ndiogou ak ay Cheikh Soy bu Diop ak Baye Assane. Mais maanaam Oustaz Modou Fall daa ñëwoon pour leeral, mais ba mu ñëwee pour leeral daa saraxe boppam.
Naby Vision.
Am Oustaz Modou Fall daa dugal boppam. Oustaz Modou Fall fi mu tàmbalee mooy du ma leen seetaan, du seetaan Sa Ndiogou ak Soy bu nee na day ñëw tombe ci ñoom, nee na daa gis ñu taf TFM moo tax mu taxaw. Parce que Oustaz, déglu leen Oustaz Modou Fall bu baax. Tey ngeen di xam kan mooy Oustaz Modou Fall. Au fait, Oustaz Modou Fall ñiy def ci moom, ñi koy déglu, xam nga àdduna am na ñoo xam ne si wax du ñu wax, dañuy wax pour changer seen wax. Maanaam Oustaz Modou Fall tey daa étaler boppam sur toute la ligne. Léegi nag ku bëgg mu doon sax Oustaz Modou Fall sax laa war a astafirullah ci Oustaz, astafirullah, maa ngi tuub ci Oustaz, étiquette Oustaz bi ma koy takkal. Parce que Modou Fall dem naa dema dema dem, nee na ba bu daara ji doxatul mu def koy appartement di ko louer, di ko louer. Kon donc Moussa Modou Fall diina ji taxatu koo jug, maanaam moom na dund, mooy ñi nga xam ne naa dund rek ak nu ma ko mën a amee. Dem na ba nga xam ne moo moom Modou Fall nee ne TFM moom yaakaarul salaire bi, parce que li muy dundee hors de salaire bi. Mais ñi nga xam ne ñoom salaire la ñu am, seen ñàkk la ñuy dunde. Ah, Modou Fall moom ci hors de salaire bi am na business su boppam. Loolu àdduna am na ñoom, mais yow ñii nga xam ne ñoom dañuy liggéey weer wu dee seenu ñàkk ñu leen di fay. Modou Fall ak TFM, ils veulent se permettre de tout dire. Gis nga lii mooy suñu problème média yi. Ñun suñu média yi maanaam dañoo bëgg nekk au-dessus des Sénégalais, maanaam toog ci boppu Sénégalais yi, ngeen baal ma, di fa neefere. Mais Sénégalais yi, ñun Sénégalais yi duñ nangoo ngeen laaboo suñu bopp yi. Mun ngeen neefere suñu kaw bopp yi, yàgg ngeen neefere suñu kaw bopp yi, mais laaboo fa lañ dul nangu, duñ nangu ngeen laaboo suñu kaw bopp yi.
Naby Vision.
Merci encore Baye Assane, merci Sohaibou, merci Sa Ndiogou. Tey ngeen Moussa Modou Fall laale nax ku ne jëm ci génn génnu, mais Moussa Modou Fall bu leen ko seetlu, saa bu joteeg nit, saa bu joteeg nit day dem généraliser laal ñëpp, di jaay ni ñëpp moo leen gën a teg. Mais bu ñëwaatee di tiirewaat day jéggalu, di naan di lim ñaar, di lim ñi nga xam ne maanaam dañ ko tontu. Xam nga li gars yi di wax, xamal li ngay wax mais bul xam li ñu la tontu. Léegi nag bi tontu bi dalee, tontu Baye Assane bi moo dal ci kaw Oustaz Modou Fall, mais moo tax mu ciblé Sa Ndiogou Sohaibou Diop. Te Moussa Modou Fall moom lan la doonoon Moodu Moodu bu rate doon jaay nekkaat oustaz bu rate. Parce que ci biir oustaz gi Modou Fall li muy expliqué maanaam oustaz gi ñoru ko, oustaz gi ñoru ko, wax na leen li ko ñor mooy, li ko ñor mooy moom na dund, moom na am ak nu mu mën a amee, ba même buy sos, même buy wax lu dul dëgg, maanaam day jàpp Aziz maanaam di ko puudar, jàpp Aziz di ko parfum, jàpp Aziz di ko aj. Moo ko wax moom nee na mën naa wax sax lu dul dëgg, maanaam moom mën naa wax lu dul dëgg ci ustaas buy jàngale. Allahu akbar. Maanaam ci koo xam ne da nga yor daara, yéen ñi yóbbu daara seeni doom ci daaray Modou Fall tey, bu doon man la tey suba ci suba ji leen dimanche yi, bu yóbboo yéen ñépp ngeen dem jëli ji seeni doom, te ngeen xam ne seeni doom mënuñu faa jànge xam-xam. Bu dee maanaam da ngeen bëgg rek maanaam à l'image de Modou Fall ngeen bëgg seen doom mel. Yaa xayti maanaam ku déglu Modou Fall bu Seneweb entretien spécial, yaakaar naa ni ci ñi nga xam ne bëgg nañ seeni doom, yaakaar naa ni war ngeen dem retirer seeni doom ci teel. Comme moom nee na bu daara ji doxatul, bu demee ba daara ji doxatul da koy def ay appartement di ko louer di jël xaalisam. Donc wax na leen boppam, xaalisa ko ñor, dund luxe. C'est-à-dire boo dégloo Modou Fall Badara Gadiaga, loolu lañ la dem Paris jënd oto, jënd kër, takk montre, sol lu rafet, xeeñ lu neex. Ñun dañ sénégalais yi ñoo nekkul ci registre, ñun dañoo nekk ci registre defarum réew. Donc moo tax ñii boo seetloo ñii di yuuxu ñëpp ak ñii di wax fan yi yëpp di attaqué di coow, Modou Fall dafa njëkk attaqué nag Aïssatou Diop Fall. Gis nga bi mu attaqué Aïssatou Diop Fall, bi nga attaqué Aïssatou Diop Fall dóoree ko daw, mu dóor mu daw rëppatal, daa daw uti patriote ne patriote yi moom looloo tax mu bëgg Ousmane Sonko. Mais Modou Fall bi mu dóoraatee daw génn pour lii, pour wàlle ne lii moo tax ñu bañ ku leen tegal seen waxi démb. Te Sa Ndiogou il du def leneen, Sa Ndiogou day teg sa waxi démb, teg analyser la, décortiquer la. Ñoom il se permet di décortiquer ci lépp. Modou Fall ab oustaz bu perte la. Modou Fall Benn support la amoon.
Naby Vision.
Modou Fall support am. Pourtant man bi ma déggee ni Pape Cheikh mu ne day teg yëfu boppam, lii ma njëkk a wax mooy Modou Fall day saraxe boppam, parce que Modou Fall amul compétence. Modou Fall support am Pape Cheikh Diallo la woon. Pape Cheikh Diallo moo aay. Léegi nag Modou Fall comme aayatul, day ñëw préparer émission yi muy def, moo koy def des fois, moo koy def sciemment exprès, ne xaaral sa waay, man damay song, damay attaqué. Léegi nag bi mu attaqué, daa ñam na patriote yi, daw génn arrière, attanu leen, parce que Modou Fall song na aada, moo génne ci la tête haute. Léegi nag bi mu ñamee patriote yi, daa daw génn. Bi mu ñamee Sa Ndiogou ak Baye Assane nii, ñu toyal ko daa. Gis nga Sa Ndiogou ak Baye Assane, si ils sont super. Baye Assane sooyu maanaam solution moo bi li muy tekki mooy bari, mooy ñii dañuy solutionné, maanaam ñi fi nekkoon saroñaar yi fi nekkoon daan lekk réew mi, daan yëy réew mi, dañu jaay rëy làmmiñ, saroñaar yi, maanaam loolooy solution. Solution dañoo ñëw solution, maanaam jub jubal jubbanti dafa am, mais jub jubal jubanti solution. Réew mi loolu la toll, ñetti ak ñetti terme la: jub jubal jubbanti solution. Ndekete solution ñoom Sa Ndiogou mooy livre Ousmane Sonko ba, mooy solution, mooy vision 2050. Mais solution Baye Assane Sa Ndiogou, wallaahi sooybu wallaahi yéen ngi yéen a fi ne, parce que ñii fi mu ne nii dañoo jafur, waa TFM dañoo jafur, seen kaw rek lañ mën, parce que xamatuñu fuñ jëm. Gis nga àdduna lu dul dëgg du yàgg, lu dul dëgg du yàgg. Mën naa dem nag, mais du yàgg, parce que ay fen buy jël ascenseur, dëgg escalier lay jël. Sa Ndiogou li muy teg di ko teg, du la saaga, du la tooñ, mais say wax lay teg. Gars yi nag ku ci mer mooy yow sa wax ji moo normal. Gis ngeen Modou Fall nee ne ay dof la leen jàppe, mais dof yooyu Modou Fall ñoo yor comprimé yi lay faj tey, ñoo la faj tey. Dangaa weere weer nga sa bopp, maanaam yow dem nga ba ne même sa nit jar na nga wax lu dul dëgg pour askan wi dégg, nga dégg lu dul dëgg. Wax nañ la si daara ji, wax nañ la sa kër yi, mais maanaam yow sa kër gi nee nga tabax nga kër, maanaam même émission bi sax xamoo foo jaar, parce que nee nga tabax nga kër avant Aziz Ndiaye di la jox kër googu, te këru 49 millions nga tabax, mais këru 49 millions bi ngay dellu si même kër gi ngay wax. Oustaz Modou Fall génnewoo yow boo amoon kër goo tabax avant boobu, da émission bi da nga koy fot vidéo génne ci émission ci ñi la xam. Oustaz Modou Fall ci boppam encore une fois, gis nga kili googu ñoo am, gis nga dafa am ñoo xam ne ñoo nekkoon ci réew mi, lenn dong lañ doon dundee, rëy rëy làmmiñ, sañ-sañ, maanaam ànd ak sàcc sàccoon alalu réew mi, di leen fenal, maanaam di leen fenal, di leen làmmiñul.
Naby
Léegi nag ñooñu tey Modou Fall nee ne réew mi dañ fa war a jële ñi nga xam ne dañuy jaay ay garab, ñi nga xam ne médecine traditionnelle en somme, parce que moom te day wax ne di justifier, nee ne koo xam ne liggéeyoo TFM, maanaam fayoo ko sa soxlawuñu la, waroo caa wax. Léegi Modou Fall moom liggéeyul ci garabu, liggéeyul ci médecine traditionnelle, soxlawuñu ko, moom mu cay wax. Modou Fall Pastef nekkul Pastef, bokkul Pastef, nee na Macky Sall la àndal, Macky Sall lay votel. Léegi moom mu naan Pastef, booyu Pastef yi, yéen Ousmane Sonko xamul leen, soxla leen, te moom mu ngi naan xamul ñii xamul. Modou Fall day seetaan ñëpp. Fall biñ ko laajee da doon wax naan day seetaan ñëpp, ñëpp lay xool, ñëpp lay. Tey Fall waxam yépp la weddi. Man de dama jàpp ni képp kuy déglooti Modou Fall pour diine tax laa jóg wax, kii moom booy jàppati bul amul dara looy jàppati, parce que kii tey daa weddi boppam sur toute la ligne. Man de wax dëgg neex Yàlla, ñi ma yërëm, ñi ma gën a yërëm ci àdduna mooy ñi jël seeni doom, maanaam amoon yaakaar ci Modou Fall, jël seeni doom yóbbu ko daaray Modou Fall. Wax dëgg neex Yàlla, ñooñu buñ dee ay nit te déglu Modou Fall mii te am lu ñu bëggal seeni doom, wax dëgg neex Yàlla, yóbbu jëli seeni doom jot na sëkk. Wala seeni doom bu ñu demee tabaski jarul ñuy delluwaat daara jooju de, parce que waa ji moom nee na bis bu daara ji doxul ay appartement la koy def. Donc Modou Fall en somme li ko ñor mooy xaalis, te fii la taxaw wax wax joo xam ne waxam ji yëpp da ko wedd. Bu soobee Yàlla danañ ko jaay, danañ ko vaar, daggat lépp, lépp dana leer. Wax dëgg nee na moom moo ne woon carrément Marème, nee na moom daa mën nitam, maanaam mën sa nit mooy boo taxawee yow di fan fen sénégalais yépp pour lan? Pour loo amee ci nit ki. Maanaam ñii xaalis képp moo leen ñor. Lii la ñuy gondee ay billet avion Paris, ay billet. Ñun on n'a pas ce complexe, ñun demuñu Paris, demuñu fenn, fii la ñuy toog. Te fii Ousmane Sonko amul diplôme mu Europe, amul diplôme, fii la ñuy toog defar réew mi. Ñun réew mi lañ gëm, ñun gëmuñu ay hôtelu Paris. Wax dëgg neex Yàlla.